Doore ko ak tiis su xew fële kon ca Sinthiou Demba Doro, nekk ci commune bu Koussanar. Loolee tey ji ci ngoon kon la xew. Benn xale bu jigéen boo xam ni 3 at képp la am, ci charrette la daanu, daal di ñàkk bakkanam. Gendarmerie ba fare foofe kon daal na ci ubbi ab l'enquête. Suñu ndaw la ñu toogal foofe ca Tamba ak la ko wër di Pape Ousseynou Diallo moo ñu ko baaxee.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Sénégalais yu bare bari yu nekkee ca Istanbul ca Turquie nekk ci ay jafe-jafe, ndax ne nag police moo leen dëkkee dàq. Ña cëpp nag dañoo amul kayit ya war. Loole nag tax ñuy sàkku ci kilifa réewum Sénégal ñu waxtaan ci ak kilifa ya fare foofe ba nu xool nu nu ko mën a lijjantee ci ak dal. Nee nañ itam ñu bare bari seeni naataango jamono ji ñoo nga ca kaso ba. Ñu teewlu ci loolu Alioune Moustapha Diop, moom moo yore kàddu kuréel gi ëmb sénégalais nekk foofee ca Turquie, gannaaw jokkoom ci téléphone beeg RFM.
Ñuy woote rek wàllu si njiitu réew mi, son excellence président Bassirou Diomaye, ak premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ngir jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund fii Istanbul. Gis ni Sénégalais yi seen papier ñu ngi ko continuer di yàq, Sénégalais ñu ngi continuer contrôler di jàpp ñi fi ñàkkoon papier ba léegi amul kenn koo xamante ni delluwaat na seen papier. Mu nekk jafe-jafe yu metti yoo xamante ni ñu ngi koy dund. Am na Sénégalais yu dul jeex ñu ngi si prison yi, am na ñoo xam ne fa la ñu passé sax tabaski bi. Contrôle bi bari na, mënoo xëy suba ba ngoon jot génn si dëkk bi di xëy liggéey te contrôlé wul la, te comme su contrôlé amoo carte de séjour dañ lay jàpp, te carte séjour yi kat ñoom ñoo ñu koy jox, waaye ñoom ñoo ñu koy xañaat. Te ne gis ni Turquie nekk Sénégal ñoom ñu ngi si jàmm ak salaam te kenn bundu xatawul leen. Mu nekk jafe-jafe yoo xamante ne daal bëgg nañ gaay yi ñu xel. Ñun ñaanuñu ngir ñu beral loxo, mais juste rek ñu bàyyee ñu xel en tant que doomu aadama. Ñu ngi ñaan daal appel si gouvernement Sénégal, suñu njiit yi, ñu dimbali doomi Sénégal yi nekk fii si Turquie. Sonn nañ te boobu ba léegi li ñu waxoon lu si lu bëri gisuñu si dara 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 dara. Muy nekk jafe-jafe yoo xam ne wax dëgg Yàlla métti na, tar na, foo ko natt rek weesu na ko.
Ñu delsi fii nii ci Sénégal, ñu baree bari nekk ci kaso yi yàgg fa lool, kenn àttewu leen. Waral kon ba ancien détenu ya nekkee ca Kaolack di naqarlu moomu leen mbir, ne nag foofee daanaka ñaari juge képp ñoo fa nekk, te itam dossier day yàgg lool. Loole nag la ñuy fàttali nguur yi falu ñu daal di lijjanti moomu leen mbir. Pape Silmaxa moom moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko ak Fatou Mbow.
Mais Kaolack kenn desatu fi. Koo gëj a gis ci dëkk bi rek, soo demee si kaso bi fekk ko fa. Man bu may dox ci terrain bi wala may kii di kii et kii di si maxa, ma ne ko yow diw lal man de dañ maa jiiñ lii. Loolu tamit war nañ ko xoolaat, parce que prisonniers yi dafa am luñ ma dénk, te su ma terminé te waxuma ko fii, dinaa trahir quand même seen confiance. Nee nañ ma mandat de dépôt systématique yi, automatique yi, war nañ ko xoolaat. Da ngay ñëw rek ñu def mandat, mel ni nit ñi ay xar lañ quoi. Am na ñu nekk 3 ans instruction foofu, 3 ans kenn jugé wu leen. Benn juge d'instruction, benn cabinet moo fi nekk, beneen cabinet bi nee na waa ji dañ kooku dañ ko affecté. Mbir yoo xam ne kenn mun la wax nu mu toll, ay accusation de viol, ay leneen ak leneen, ay xale yu ndaw 13 ans, 14 ans, foofu lañ nekk ba màgg am 27 ans, 30 ans. Mais ñooñu suñ génnee si dëkk bi, ban njëriñ lañ amal société bi? État bi lu ñuy wax si la rationalisation des dépenses, loolu tey kaso bi lu ñuy dépensé ci xaalis ci prisonniers yi, mais loolu xajoon na feneen, ñu yokk ko ci wàññi dund bi. Loolu tamit dama ci interpeller son excellence, parce que soo xoolee courant bi da nga koy taal nu mu la neexee, ventilo day tàkk H24 du fay. Loolu xam nga loolu dépense la. Ndox mi da ngay paccax paccaxee nu mu la neexee. Kon ñooñu ne état bi taxaw, xale yooyu tey war nañ mën a jëriñ Sénégal. Te tamit di ñaan le ministre de la justice ñu gën a xoolaat loolu. Presque plus de 900 personnes ñooñu mënoon lañ leen dugal ci mbay mi, autosuffisance alimentaire. Yenn peine nga tëj ko nit mi tëdd nelaw di lekk rek.
Kaderlo, liggéeykat yi nekkee ci ëttu attekaay yi, seen grève ba ñu sóobu woon delluwoon ca gannaaw. Ayu bés bi itam nee nan dinañ xaatim 3 fan yoo xam si duñu ca faste xànc ak moromam. Li leen metti nag di li nguur gi wéy di leen tànkam lu ñoom waa SYTJUST nag ne seen grève bi am na bu baax a baax ay njeexintal, rawatina nag askan wi ak na ni soxla tribunal ne ay kayit. Maître El Hadji Boun Aye Malick Diop mi yore seen kàddu la ñuy teewloo ak Amadou Sabax Ba.
Grève liggéeykatu ëttu àttekaay yi am na ay njeexital yu jéggi dayoo ci réew mi fépp. La ko dalee ci tribunal, boo fa demee, ña nga xam ne du ñuy yëngu ci wàllu yoon, du ñoo nekk ci benn bër boo xam ne mënuñu ci dara, muy àttekat yi, di lawakaa yi, di huissier yi, di notaire yi, ak képp koo xam ne rek sa liggéey dafa aju ci ëttu àttekaay yi, weer nga say illeer ak say gopp di xaar grève bi jeex. Service yi nga Xam ne ñooy greffe ak secrétariat yi tëj nañu ràpp seeni bunt ba xam ne benn doomu réew mi mënu faa dem di fa lijjanti kayit wala mu fay yóbbu kayit wala muy lijjanti ay problème am. Ci beneen fànn, muy fànn koom-koom gi, registre de commerce bi dafa taxaw. Bu ko defee kenn mënatu fi créer société wala ngay créer lu ñuy wax sûreté, maanaam di tayle sa alal pour am koppar. Ñi nga xam ne sax dañuy daan joxe seen salaire di ko baaje, ñu koy wax cession de salaire, ñooñu tamit mënatuñu def ay cession de salaire. Boo demee ci wàllu koom-koom gi nga xam ne nguur gi moo ko moom, ñu koy wax fisc, li ñuy wax recouvrement droit de timbre ak droit d'enregistrement arrêté nañu. Beneen fànn bi tamit muy fànn koppar, muy exécution des peines, droit d'amende yi nga xam ne duñ ko doon recouvrer, loolu yëpp taxaw na. Mu nekk loo xam ne dafa jéggi dayoo, kenn mënu si gëmm nag te wax ci jot na. Moo tax ñuy wax président de la république ak premier ministre jot nañu yëy yàbbi ci mbir mi balaa muy jéggi dayoo.
Farba Ngom nu wëy tee ca kaso ba, ay farandoom ca diwaanu Matam, ñoom ñi leen nag di naqarlu moomu le mbir ndax jàpp ni wérul, tax nag ñuy wëy di yëglu. Naam ni kilifa diine fare foofe moom daan na leen di woo ci ak dal ngir nag ñu delloo lépp ci loxo Yàlla suñu borom. Matam, Ali Bandel Ñang.
Kilifa diine gi mun te woon nëbb tiis gi mu amee ci situation bi nga xam ni Farba Ngom moom la nekkee ci kaso bi boobu ak léegi. Mu doon daloo nag collectif gi boole chef de village yi bawoo ci département bu Matam. Thierno Mouhamadou Lamine Ly daal di sàkku ci askan wi ñu daal di teg ci suuf lépp luy xeetu manifestation lu jëm ci wàllu dossier Farba Ngom. Ki nga xamante ne nag moo gën a âgé ci mboolem kilifa dina yi fare ci diwaanu Fuuta di woo askan wi ñu daal di wéyal jàmm, waaye itam delloo lépp bàyyi kook ci loxo sunu borom.
O wi nannguɓe mo ɓe alaa mo ngondi, o wi alaa kam ceerno mo ɓe ngondi e ɗum yon nganndu.
Dossier bi fu mu mënta toll, ñun am na ñu yebal ci kilifa yi. En tout cas li ñu mës a xam ci réew mi Sénégal, ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite tey dafa mel ni ñoom fulaalu ñu. Loolu naa ko mën a gisee ndax jéem nañoo pexe bu ne, waaye ñun Yàlla la ñu am, daañu wéyal di ñaan Yàlla te jàpp nañ ni ñaan yi ñu defal Farba Ngom yi sunu borom nangu na ko. Waaye nag diggante bi ngay ñaan ak sunu borom bu ko nangoo app bi nga xamante ni ci la koy exécuté, loolu doomi adama mënu koo contrôler. Waaye li ma leen di ñaan mooy ngeen bàyyi lépp, bu leen dem di toj, ndax lu ngeen fi toj ñun ñoo ko moom, réew mi ñoo ko bokk. Bu kenn indi fitna, ndax itam di dem di xeex ak bu
A anndat joom geɗe en so ñaagimaama ndokka.
Mu di ab woote nag bi nga xam ni bu ñu teewloo kàddu yi Baba Diawara nekk maire bu Bokki Jawe, fas yéene nañ ko toppandi bu baax a baax.
Yàlla dafa ne boo jekkoo da ngay baale. Ki nga xam ne nag tey Yàlla def na mu nekk ci loxo yoon, ñu ñaani Yàlla nga xam ne moo ko fa dugal, Yàlla na ko génne jàmm ak salaam. Yàlla dafa Abdou Diouf topp ci, Abdoulaye Wade topp ci, Macky Sall mi nga xam ne moom mujjee joxe leng yi jox ko ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Saa bu ñu ñëwoon toog ak ñoom njëkk, ñaan leen njëkk ak teraanga, balaa ñuy génn day fekk ñoom ñu nekk ci.
Gannaaw kon suite bi ñu réservé demande liberté provisoire bi ay avocat am déposé woon, ñiy jàppal tànk maire bu Agnam dañoo fas yéene à partir de ce lundi bi amal ay manifestation ci mbooloom commune yépp yi fare ci diwaanu Matam. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Ñu wax ci leneen. Démb dégg ngeen ko kon démb sunu xibaar, association SOS environnement di wax ne ñax gi la di algue marine, di ñax gi nekk ci géej wala sax ci pegg gi, mën nañ ko soppi ba mu nekk engrais. Loole nag directeur Alima Magijo Diagne nekk chercheur ca Institut sénégalais de recherche agricole di ISRA daal dina koy dëggal ne nag manque financement ngir jote ji ci produit yooye kon moo daal di leen di tàggatembel. Ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Ibrahima Diamé.
ISRA xam na que loolu mun na nekk parce que ISRA defar na déjà ay recherche yu bari ay at mi ngi noonu, te am na ay résultats buy won ne que defar engrais à partir de lu mu munta doon ci déchet organique mun na nekk. Donc actuellement ISRA mi ngi accompagner ay projet yu bari nga xamante ne dañu bëgg a valoriser ay déchets organiques nga xamante ne dañu koy jël ci ay marché ou bien ci ay yeneen place déchets yu bari. Donc pour algues yi dañu war a xam que loolu tamit mun na nekk parce que ISRA liggéey na ci loolu déjà ba pare te xam na que mun na nekk. Seulement ISRA day xaar ku ko soxla, ku soxla résultat yi mu ànd ak moom pour mettre ko à l'échelle. Te fu mu nekk nii liggéey bi ISRA war a def defar na ko ba pare. Seulement faut que soit état ou bien ay privé ñëw indi financement pour ISRA accompagner ko pour mettre à l'échelle bu mu soxla.
Lii maa ngi leen ko doon junj itam ci boppu xibaar yi, mu di bët bu sebbi bi ak itam ñu baree bari ci askan wi nga xam si nelawatuñu ba yandoor, ndax nag nawet beek ndox mi yandaale waral ba fu bare bari daanaka ay tata di leen sonal ak mbënd mi. Loole kon mooy am ca Saara Nimzat ga nekkee ca Saloum at mu jot, tax nag ren ji ñuy daal di njëlu ngir nag yëglu laata ñuy dund la ñu dundoon daaw. Fatou Mbow.
Nelawatuñu ba yandoor jamono ji ndax jafe-jafe yi daal dinañuy tàmbali ci askanu waa Saara Nimzaat, quartier boo xamante ne dafa daal di inondé, tax ba yoon yi baaxatul. Jabu Ndour nekk trésorière bile mouvement di ñaawlu.
Parce que daaw ñun ñoo jël suñu propre moyen ut ay quelques bonnes volontés aussi ñu jàppale ñu pour ñu mën a defar pont bii ngeen di gis nii. Lii nag buñ ko defee, c'est parce que c'est le minimum à faire pour que nit ñi mën a traverser pont bi, mën a am fuñ jaar. Imaginer nga am kuy accoucher, nga bëgg koo génnee si koñ bi, da ngay mujj obligé di ko boot.
Ay at a ngi nii nag ñuy jànkonteel jafe-jafe ñeel wàllum canalisation, waaye it génne fi ndoxu taw yi nga xamante ne mu ngi leen di teree nelaw, donte ne sax amal nañ ay sàkkutef ci état, dara sotteekuwul buñ sukkandikoo ci seeni kàddu.
Góom soo ko waxul du faju. Donc suñ amoon moyen yi dinañ mën a def xam canalisation wala tali wala lépp dinañ ko def, mais suñu doole àggul foofu. Loolu moo tax ñuy woo autorité yi pour ñu jàppale ñu. Vraiment dafa doy waar daal. Donc ñu ngi leen di solliciter ñu jàpp. Kaolack rëy na, mais ñi nga xamante ne ni dañoo nekk en urgence, ñooñu lañ war a lijjanti.
Buñ sukkandikoo ba tey si seen kàddu, bile situation day niru nag loo xamante ne ñàkk considération dëgg la, tax ba ñuy sàkk ci woy politique yi ne lu dul jamonoy électoral kenn du leen gis. Mamadou Thiam di ñaawlu mbir yu ni mel.
Mais bu ñu leen soxlaa ci politique, ñu ñëw utiliser leen, bu ñu paree ñu bàyyi leen fa dem di dawali seeni 4x4. Amul sens. Waruñu toll ci moment bii 2020, 2025, 21e siècle, ñuy jël ay saaku di traversé. War nañ ko dépasser.
Ci tekk tekkaarul autorité yi, askan wi daal dinañuy amal ab taxawaay organisé bëccëgu set setal ngir jàppale ñi fi yeewoo, waaye it fàggandeku bu baax a baax ci feebar yi jamono ji. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, askan wa yeewoo ca département bu Bakel itam nee nañ ci nen lañ toog, ndax nag waame bu metti ba ñu dundoon ni ki daaw waral it ñuy fàttali gouvernement bi lu aju ca liggéey boo xam si nag jëm na ci ay canaux yoo xam ne dina leen mën a dimbali ci mbir yooyee bu daal di amaatee. Ma Pathé Sy moom mooy président conseil départemental ba, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Mouhamed Diop.
Bu ñu fàttali ko mbënn mi amoon daaw rek, ñun population département de Bakel dañuy tiit, surtout que ren météo tee na taw ren mooy ëpp bu taw daaw. Ay junni junni nit ñoom ñoo perdre ay junni hectares de terre de culture. Lépp lu ñu bayoon dafa dem ci taw bi, perdre ay moto pompe. Mu am ay nit ñoo xam ne seeni kër dafa daanu, ñu jëlee leen fi ñu dëkk, yóbbu leen ci àll bi, dëkk boo xam ne dañ ko bëggoon sax tuddee Saare Jomaay, ñu defaral leen ay tant. Ba tey jii nii ci biir tant yooyu lay nekk di dund, muy situation bu métti ak tàngaay bi nga xam ne moom moo nekk ci biir. Boo seetee daanaka 10,001 nit ñoom ñoo impacté woon ci biir département de Bakel. Wax dëgg yàlla, fi ñu leen di gën a xaar mooy surtout ñu defal ñu ay digue de protection, ñu jàppale ñu ci ay bassin de rétention. Bassin de rétention yi nee nañ tàmbali na à Kidira, wante wax dëgg fa yàlla pareegul. Daaw mbir mi bi mu amee, indi nañu benn unité mobile bu hôpital bu niveau 1, waaye rafetlu nañ ko, bëgg nañ plus. Plus bi mooy lan? Tey département de Bakel dafa soxla urgemment hôpital, nga xam ne nit ñi bu ñu feebaree dinañ am fu ñu fajoo, fekk duñu xaar rek ñu ne mbënn am na wala catastrophe am na, nañ ñu indil hôpital. Yàgg tamit di ñaan vedette médicalisée, ndax fi mbënn mi gënoon a méttee muy commune de Baalu, taw bi bu commencé amatuñ yoon.
Directeur assainissement moom ca Ndar Géej mu daal di naqarlu lu aju nag ca canal ya niñ fay sottee mbalit, waral ba muy fatt ba bu tawee ndox mi du mën a jàll. Loole nag woo na ci askan wi ñu daal di koy bàyyi, ak itam liggéey yoo xam si nag daan nañ ko fay mébét ngir nag mën a fegu ci nawet bi ñu dëgmal. Oumar Sène moom mooy directeur assainissement, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Ouvrage yi nga xam ne moo fi nekk te yóbbu ndoxu taw bi, ouvrage yi bañ ko defaree léegi yàgg na, waaye li ñu ci constaté mooy problème de dimensionnement, dafa am problème technique ak mbalit bi nga xam ne itam population dañ ko ciy def di ko def ci bassin bi, tax na ba fi nga xam ne ndox mi dafa waroon jóge fii tableau di dem ci bassin ba, bassin bi moo gën a moo sut niveau, moo gën a njool léegi fi nga xam ne ndox mi fa lay jóge, fa lay bàyyi ko. Constat la. Leneen li nga xam ne nag constaté nañ ko effectivement, mbalit yi nga xam ne population yi dañ ko ciy def, Ak leneen li nga xam ne mooy branchement clandestin yi nga xam ne ay eaux usées la ñu koy dugal ci réseau eau pluviale. Moo tax ñu jàpp ne service régional de l'assainissement bi fi nekk ak ONAS bi fi nekk ak service d'hygiène ak SONAGED ñu gën a ñëw ànd ak population yi, sensibiliser leen ci comportement yooyu, dimbali leen, jàppale leen ba ñu mën a bàyyi yooyu branchement clandestin yi nga xam ne ñoo fi ne, ñu mën ko dindi, mën ko saafara ci waxtaan nag. Waaye bu laajee sanction itam, yoon tëral na ay loi ak règlement yoo xam ne mën nañ fa jaar pour sanctionner ki nga xam ne def na loo xam ne waru ko def.
Jaajëfal ko bu baax moom Serigne Saliou Seck ci yooyu xibaar. Ñëw ak yéen ci tàggat yaram, sport weekend, ngeen ci ànd ak Pape Malick Diaw. Kon mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbale football championnat local doon joganteeg Géejawaay. Moom Jaraaf daal di daan HLM 4-1. Mbaye Ndiaye, Ababacar Sarr, Souleymane Cissé ak Abdoulaye Wale ñoom ñooy daal di doonu buteuru ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa Jaraaf. Ñi di waa HLM donte am nañu benn but, kii di El Hadj Mbaye Fall moom moo fa daal di jaar. Sora Thiam teewee woon na boobu jogante.
Ci stade bu fees dell la Jaraaf daal di yëkkatewaat beneen trophée bu yees gannaaw 7 at. Club bu Médina bi daal di doonaat li nga xam ni moom moo di champion bu Sénégal gannaaw ba mu daanee HLM 4-1. Mbaye Ndiaye nag moo daal di ubbi score bi ba ñu jogantee ba ci 22 simili. Moo di but boo xamante ni sax dafa tax coéquipier mi gën a dugg ci match bi.
Après ba ma dugalee but bi, gars yi dañu waxoon dañuy yokkaat but yi rek, but yi gën a bëri, parce que boo xoolee dañ ma naan yow coup franc sax boo ko taajee mën nga ko dugal. Loolu moo taxoon coup franc saa bu amee rek dañ koy bàyyi man après ma koy dóor mu dugg.
Ababacar Sarr moom it daal di dabali ba ñu jongante ba ci 30 simili bi.
Waaw, am benn fierté rek parce que lu ñu yàggoon bëggoon la. Daaw rëccoon nañu, métti woon nañ trop, ñu ne ren la te Yàlla may nañ ko, doolu sant Yàlla bu wér. Foog naa ne match bi ni lay demee vu sama gars yi ma nekkal 2 jours yi dañu concentré du début à la fin. Foog naa ne match bi ni lay demee.
Équipe bu HLM bi nag réduire na score bi ak butu El Hadj Mbaye Fall ci 64e minute de jeu, waaye nag Jaraaf tey jii dafa taxawoon temb ngir daal di yëkkatiwaat trophée championnat bi. Moom moo tax ñu xar seen tànk tubéy ca gannaaw ga Souleymane Cissé dugal 68e, naka noonu Abdoulaye Wali ci 75e minute de jeu bi. Seen capitaine di Ben Mahaba di rafetlu ndam li ñu am, waaye itam ni coéquipier mi taxawee.
Waaw, instant alhamdulilah, parce que match bi yombul. Au début ñëw nañ dugal dugalaat, après ñoom ñu ñëw dugal. Mun naa ne instant boobu noonu l'essentiel moo woon ñu gérer match bi te def nañ ko. Waaw, ñoom ñëpp wane woon nañ ne bëgg nañ match bi, parce que dañ ñëwoon ñun ñëpp suñu objectif mooy jël championnat bi. Jàpp naa loolu la ñu wane. Waaw, ñun l'essentiel mooy dañu waxoon dañu concentré suñu bopp. Yow mën na xew fële grave, l'essentiel mooy ñu concentré suñu bopp te jàpp naa loolu lañ def.
Mu di nag trophée bu yees ngir waa Jaraaf yi nga xamante ni teg nañ seeni ay gët ci Coupe du Sénégal, di final boo xamante ni bëgg nañ koo gagné ngir bëggalaat seen supporters yi nga xamante ni tey jii bootu woon nañ seen ginnaaw.
Soda Thiam ci doxalinu match bi. Gannaaw lool yi, ki nga xam ne moom di seen entraîneur di Malick Daf, mbégte képp la daal di wane ci li nga xam ne moom moo di bii jongante ak raaya bi nga xam ne gagné nañu ko, waaye itam yemu ca, ndax jàpp na ni objectif bi des na ba tey, moo di amal ak doublé ak Coupe du Sénégal bi leen di xaar. Ñëw teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Sant Yàlla, di sant Yàlla baax, parce que yombul woon, waaye Yàlla defal nañu ko. Parce que li ñuy wax rek, objectif bi li taxoon ma bàyyi ma ñëw lii la woon, dama bëggoon gagner sur le plan local. Waxoon naa ko bi may ñëw. Xam nga entraîneur gagné Coupe d'Afrique bàyyi ko yombul, mais dama ko gagné pare bàyyi ko fa ñëw fii. Dama ne woon damay ñëw pour gagner, Yàlla defal na ma ko. Nit loo gëm rek, ay principe la dans la vie, ngëm-ngëm nag liggéey métti na, mais Yàlla defal nañu ko. En tout cas de même humilité, xam ne atteindre nañu benn objectif, mais desaan na encore. Waaw, xale yi, ils ont été concentrés jusqu'à la fin. Xam nañu ñu ak Gorée dañuy xëccoo, amuñu droit match nul, donc dañ ñëw attaqué ko, dugal nañ deux buts, deux buts yooyu libéré nañu. Je pense que après dugal nañ troisième bi, non, dugal nañ, ñoom réduire nañ score bi, on a continué à attaquer, on a marqué troisième et quatrième but. Les gosses ont été très appliqués, très disciplinés, on a marqué des buts et nous sommes la meilleure attaque du championnat. C'est pas volé, donc c'est normal.
Yaa ngi xalaat doublé?
Waaw, loolu mooy sama bëgg-bëgg. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla jàppale ñu, incha Allah ñu terminer liggéey bi, da gagné coupe bi, incha Allah indi ko waat fii quoi. Loolu la ñu ñaan Yàlla, incha Allah.
Malick Daf, entraîneur u Jaraaf. Gannaaw moom mile, président bi itamit di Cheikh Seck yëkkati kàddu ci saison bi nga xamee ni Jaraaf amal na ko, waaye nag moom la muy leeral rek moo di club yi nga xamee ni daanaka ñoo taxawal championnat bi, bokk na ci Jaraaf ak Gorée ñi nga xamee ni dañ leen jàppoon ay club yu màgget yu xew yi, wane nañu seen bopp te wane nañu ni ba tey ñu ngi ci championnat bi. Ñu teewlu ko ba tey moom Cheikh Seck ci micro Moustapha Fall.
Sentiment contenté ak fierté, parce que ñun Jaraaf, Jaraaf mooy Jaraaf. Jaraaf aussi reste un grand club comme Gorée. Comme Gorée, loolu day wane ne club traditionnel yi ba léegi ñuy dund si plan jeu bi, si plan mobilisation bi.
Tamit bien que bari ñu ay moyens trop comme les autres équipes vraiment, mais aussi championnat bi ren championnat bu am solo parce que boobu mujj bi xamuñu woon kan mooy gagné, ba tey la ñu doog a def daal gagné HLM, loolu moo tax ñu gagné. Mais avant da nga naan fekk championnat 2 ou 3 jours avant da nga naan fay gagné, mais ren loolu dafay wane qualité championnat bi ak qualité joueur yi, lu wane ñu aussi ne ku ñu dimbali rek dañuy gën a dem, wax dëgg yàlla.
Cheikh Seck ak ndam googi Jaraaf am kon yëkkati 12eelu raayam ci li nga xam ne moom moo di championnat bile. Ki mu ko doon xëccal ci booram di US Gorée, moom ca stade municipal bu Yoff dafa daal di ndërmeelu ci digganteem ak Géejawaay maka daan 2-0. Joachim Sagna ak Bekay Ndiaye ñoom ñooy daal di doon buteuru boobi jongante. Kii di Alimal, entraîneuru Gorée, donte nag déception moom la daal di amandi ci mujjanteelu bëccëg bi ak jeexitalu championnat bi, waaye rafetlu na bu baax a baax parcours bi nga xamee ne Gorée amal na ko niki ren ci saison bi, ndax ci ay kàddoom kenn xaaru leen woon fii. Ñu teewlu ko ci micro Mansour Ba.
Match am na loo xam ne boo ko amee bul ko saagane. Ñun ñoo nekkoon di ko am na match yoo xam ne waruñu ko woon perdre, surtout suñu dëkk. Yooyu mooy regret yi, mais tamit regret bi du am parce que man je me dis que tamit kan moo newoon Gorée dina def lii depuis début saison début, kenn pare ko woon. Donc man damay sant yàlla, di sant yàlla ñu ma fi indi ñi tamit, président ak ñeneen nekk dirigeant yi. Dama leen di remercier ñëpp ak supporters yi, ñoom ñëpp je les remercie. Président supporter Cheikh Sow, saison bi yëpp daf si jàpp, donc ak ñeneen ak ñeneen ci dirigeant yi yëpp. Donc damay sant yàlla. Il y a beaucoup de personnes qui m'ont soutenu, qui m'ont appelé. Toutes ces personnes là je les remercie. Je remercie surtout aussi ma femme, mes enfants, ma famille. Maa ngi remercier sama joueur bu baax, wax naa ko fii nag, di leen baal wax tamit parce que tamit sonal naa leen comme ni ñuy wax, mais bëgg ñu réussir rek. Remercier sama waa kër, remercier sama waa koñ tamit ñoo xam ne ñu ngi fa HLM. Match yi ñu war a gagné yi bëri woon na yoo xam ne DSC, Linguère à domicile, Guédiawaye à domicile, mais ñun suñu match yi am na tamit des fois day fait des jeux yoo xam ne kenn mënu ci dara. Boo waxee ñun la non lii ak lii, mais yàlla lii la tudd rek. Damay sant yàlla, di sant yàlla bu baax parce que deuxième aussi ba may ñëw, kan moo ne woon Gorée dina jël deuxième, dinañ luité ba fii? Waaye damay sant yàlla, amuma dara lu ma ci kii. Sant naa yàlla ci lu ma jël place bi, sant naa joueurs yi, sant naa ñu may supporter ñi ak ñu may kii ak suma famille ak ñëpp, vraiment jërëjëf.
Ali Mal ak boobi jongante gu mujj seen digganteeg Géejawaay mi leen daan 2-0. Gannaaw course titre bi daanaka enjeu moom amul woon ci li nga xamee ni moom moo di maintien bi le. Kon yeneen jongante yi ñu jàpp ne rek Wakam dafa témboo Casa Sports 1-1, moom la ñu daal di def. Oslo moom donte wàcc na dafa daan AJEL 3-2. Jamono Fatick amal ak doxantu seen digganteeg Dakar Sacré-Cœur mi ñu daal di daan 4-0. Sonacos moom Tëngéej moo ko fekk si daan ko 1-0 ak Génération Foot bi nga xam ne itam dafa daan gu yaatu AS Pikine 4-0. Wali daan Tembo ak Linguère de Saint-Louis 1-1 moom la ñu daal di def. Ba tax na kon classement final bi nii lay daal di tëddee: Jaraaf mi champion, 54 points lay féetee ci boppu classement bi, doon itamit meilleure attaque ak 36 buts. Kii di US Gorée daal di cay topp am 51 points, maanaam ñetti poñ kon mooy mujj dox seen diggante. Wakam maintenir place am ci ñetteelu podium bile, ñetteelu place bu podium bile, gannaaw 46 points yi moo am, tolloo ko ak Génération Foot mi nekk ci ñeenteelu place bi. Walidane moo ca daal di topp am 42 points. AJEL, Linguère, Dakar Sacré-Cœur ñoom ñu ngi ci digg tableau bi. Kii di Guédiawaye, Tëngéej ak Casa Sports nekk ci li nga xam ne moom moo di 10e, 11e ak 12e place. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sonacos ak HLM Dakar ñoo daal di sauvé wu maintenir ci li nga xam ne moom moo di Ligue 1 bile. Waaye Oslo ak Jamono Fatick ñoom ca Ligue 2 ba la ñu daal di jëm. Ligue 2 googu yi sax itamit daal di nañu ndar képp li nga xam ne moom moo di seenuk championnat ak 30e journée bi nga xam ne ni ki dimanche ki kon lañ ko doon woyal. Mënees nañ ci jàpp NGB mi fekki Duc daan ko 1-0, 0-0 ci diggante Étoile Lusitana ak AS Saloum. Ñambour ci boobi jamono ma nga daan Thiès FC 1-0. Ba tax na ñoom itam ci wàllum classement final bile, ki nga xam ne moom moo di AS Cambérène moom moo daal di nekk champion am 54 points. Stade de Mbour am 51 points, nekk ci ñaareelu place bi, kon moom moo koy daal di gunge ci élite bile ni ki saison gi ñu jëm. SMI moom ci ñetteelu place bi lay daal di féetee, tolloo ko ak Stade de Mbour, waaye ñoom ñaar ñu jàpp ni rek benn but moom moo dox seen diggante, moo waral Stade de Mbour raw kon SMI ci classement bi le. AS Douane, Bambey, Amitié ñoom ña nga ca topp ci ginnaaw, nekk ci ñeenteel, juróom ak juróom benneelu place bi le. Ki nga xam ne moom moo di AS Saloum, Thiès ak Ñambour daal dinañu sauvé wu des ci li nga xam ne moom moo di Ligue 2 bi le. Kon CNEPS ak RS Yoff ñoom ñooy daal di wàcc ci li nga xam ne ni moom moo di Res na ci li nga xam ne moom moo di national gile. Ñu jeexal tàggat yaram ak football ba tey ca bitim réew bi la yoon ak Coupe du monde des clubs bi nga xam ni ñu ngi koy daal di wëyal ak huitième de finale yi nga xam ni itamit ba tey ma ngay daal di dox. Ni ki dimanche gi, kii di Paris Saint-Germain dafa daan Inter Miami bu Lionel Messi 4-0. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Flamengo moom ma ngay jogante ak ki nga xam ni moom moo di Bayern Munich. Bayern moo jiital 3-2. 30 simili moom moo des ci boobu jogante. Waaye en attendant, xam nañu ñaar wala boog benn affiche boo xamee ni am na ci wàllum tableau quart de finale yi, muy Chelsea mi nar a laale ak Palmeiras. Paris Saint-Germain ku daan ci diggante Flamengo ak Bayern googi lay daal di am. Suite bi lundi lay daal di doon, maanaam bu 19h jotee, di Inter dina laale ak Fluminense ak ki nga xam ne moom di Manchester City mi nar a jongante ak Al Hilal ci guddi gi ci 1h du matin. Kon mbokk yi, ñu yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen ci ànd gi, jaajëfal ñun ci àndaloon itam di Soda Thiam, Moustapha Fall, Mansour Ba, Pape Malick Diaw mu féete woon ci wàllum xarale gi, Kader Lo féete, Pape Malick Diaw mu féete woon ci wàllum kàddu gi, Kader Lo féete woon ci wàllum xarale gi. Bàyyi leen kon ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.